Déglul ma wax la màggalu Cheikh Moustapha gam woote woon Tuuba te baayam jóge fa. Déglul ma wax la màggalu Cheikh Moustapha gam woote woon Tuuba te baayam jóge fa. Mooy ni ci fan ci wutam xarit bés booba la Bamba jóg Njurbel fanaan ci Tuuba. Keroog la waa Mbaay Gajaga ak Mam Balla yónni si leen ci man di màggal Yàlla. Keroog la naa ma taarixal fi Tuuba màggal gu may fàttali man sa baay ba. Te bum jegee ak laylatu mawlidin nabi dina waral kenn duudu gàmmu si yabi. Limub 77 ci ay musaf nañ koy durus doy na waar. Mooy adiya Seyxi Bambaam ci duniya, kaamil ya ma naar mu gaayu bew ya. Ma taarixal ko ci bisu baayam ba ngir Mustafa gàmmum ga moo di bés ba. Bésub juddoom ba ca la dellu faatu, saayir sa dem baatin ba des fa yaatu. Moo tax sunuy gàmmu ñëlee ngay jaale, ñëlee di ndokkeel ñaari ngénte yaale. Kay yóbbu woon Muhammadul Mbakkiyu moo dellu jël si Ahmadul Mbakkiyu ngir Bamba di la wuy ji Yàlla. Àllarba lañ ko rob fa Tuuba yi la. Nuuru la njool Makka defoon fa Tayba. Arfan bi arfin daama doon na tarba. Gis naa mu naa saaru gi man du faatu. Man Bamba daay tuxu di dem fu yaatu. Gis naa mu naa saaru gi man du faatu. Man Bamba daay tuxu di dem fu yaatu. Karaamati kitaabu man rafaani biilal jinaani musnafaani. Maama maatan xat naanu foosa illaa si waaya saaxuutan fiisa. Illaa si waa nafsin fihaa u mawti naanu foosa kullaa bi fawti. Lam yanwi muqaddimatil mawti wa qarrafat bil baqaa'i sawti. Mawti lazina kaabaduni badalu min mawti nafsi mahmaani jadlu. Tursi anil mawti baqaa'i llaahi abqaani Allahu li wajhi llaahi. Kafaani albaaxi ma maata sarmada wa bi baqaahi yasuuru ahmada. Ku xam te xamee xam ni kii mooy kooka, màggal guddig Bamba di gàmmu googa. Wajalillaahi rasulullaahi yaxluruni inda nuzooyil jaayi wa inda dafne aljismi fii Tuubaaya. Bamba ko wax njool Makka ne saabaam ya. Bamba ne njool Makka ak lu doon ipp saabaam, ñoom ñépp teewe nañ robam ba Tuubaam. Bamba ne njool Makka ak lu dooni saabaam, ñoom ñépp teewe nañ robam ba Tuubaam. Moo tax ku màggal màggalu Seex Mustafa, dajeeg saaba ya ñu ànd ak Mustafa. Fanaanu wëndeelu di wër jumaa ja, siyaare Bamba jooja waay mooy waaja. Murit bu feeroon seeni leer fa Tuuba, yawmal qiyaam sooy dekki jaari Tuuba. Tuuba lu ñu dellu leen sul mu ab ne Mustafa Mbàkke yu kenn duudu la waab. Taxaw naa bi xar mu naa saa way Yàlla nanu Seex Bamba musal ci ay wi. Taxawlu naa bi xar mu naa saa way wi, Yàlla nu Seex Bamba musal ci ay wi. Te Yàlla màggal sunu mbir ci baatin, ngir buuti màggal yooyu ñooy boroom kun. Te Bamba boole nu ci ay saabam, yawmal xiyaam nu foo xamaam Sëriñ Ndaam.
Amiina, amiina, ni leen amiina, walla nu mel ni Ahmadal Maamuna. Ma dellu wax màggal gu màgg màgg, goo xam ni kii waaju ko màggal màgg. Màggal gu dig aljuma moo dig màggal gu Yàlla santaan na ngeen koy màggal. Jóg leen walli màggalu Buur Yàlla, goo xam ne yónneen baa ko wootel Yàlla. Ngir aljuma di saydi layaami, ne Mustafa di saydi lanaami. Te weeru ñëw am ci yeneen di màggal, te guddi ñëw ñu ful ci yool yey tàllal. Guddi gu ñëw Buur Yàlla naa yaa jannati, loo yitti woote minu xayril ummati. Yàlla ne xeetu Mustafa laay ñaanal, maag saay malaaka te dinaa leen jéggal. Yàllaahu laa tu'azzibanna ahada min ummati maay bi jaayi Ahmada. Lii lay malaaka yey fanaanu abada, fii laylatin jummati xeetu Ahmada. Guddi gu nekk 12 saala, bëccëg bu nekk 12 saala. Saa su ci ñëw xool naa ci xeetu yónneen. Xoolin ku gëm doo wannen. Xoolin bu nekk ma goreel ñiy topp 500,000 lu topp 5500. Gépp guddik aljuma man rekk kay boroom. Guddi gu ñëw dinaa yebal Jibriilu, booleeg malaaka yi wa Mikaayilu. Ñu dem fanaanal ma fa baytil mahmoor, fanaani julli ak ñaan ñale woor. Su ngoon jotee ma bind mbooloom yool ba, dencal ko xeetu Mustafa ngir xol ba. Man Yàlla denc naa fa taxtal arsi, menn malaaka mu ma xëy di forcé. 100,000 bopp laa ko poose, bopp bu ne tol ni yaatu ayu suusi. Bopp bu ne am 100,000 xar kanam, kanam gu nekk xool ci njool Makka ak ñoñam. Ku nekk am 100,000 gémmiñ, gémmiñ yaa am 100,000 lammiñ, lammiñ yaa am 100,000 ci waxiin, waxiin wu nekk jéggalul xeetu lamiin. Lam ñu wax 100,000 juddu ci ay malaayikati duutuñ faddu. Ñépp di ñaanal Mustafa xeetam wi, fii laylatin jummati ak yoonam wi. Jullit bu julli guddi ñaan ci aljuma, sunu Boroom war wi ne duutu la duma. Jullit bu julli ci juma mbaate nga woor aljuma mbaa nga sangu aljannaay sa muur. Jullit bu màggal guddi gëñ naa aljuma, ñu fay la yoolub guddi wa man jama. Yàlla nu Buur jéggal ci barkeeb aljuma, noog sunu mbooloo ak jigéenu wàjjanam. Amiina, amiina, ne leen amiina, ci daraja yi Seex Fallu ak Maamuna. Amiina, amiina, ne leen amiina, ci daraja yi Seex Fallu ak Maamuna. Ma wax la lëf nag ci mbirum laaxira, ndaxte nga dollee farlu fii ma faaxira. Ngir ko liggéey añ, waaye añ ya wuute na, ngir kër ya wuute na, te bir ya sotti na. Na gaa ya wuute, na la kër ya wuute, na jëf ya wuute, na la pay ya wuute. Na gaa ya wuute, na la kër ya wuute, na jëf ya wuute, na la pay ya wuute. Ngir am na gaa yooyu duñu dem aljanna, te duñu dem sawara tey am fitna. Juróom ñeneent la ñu bul xilaabi, ñooy dëkk dëkk bu ñu naa lahraabi. Qad huddati sata sawi lahraabi, min duuni miryatin la dal laslaabi. Maama Bamba wax bu wér ca téere ba, ma dellu way ko boole def ba teeru ba. Juróom ñeneent ñaru dem aljanna, te duñu dem sawara tey am fitna. Njëkkee ma xaalim ju ragal boroomam, te ma yamay ba du jëriñ moroomam. Tegal ma yéefar bu bari mooy Yàlla, tey ko tabee tabe far xam yilla. Tabal ga waaji gëdd yaari wajuram, lum jaamu jaamu Yàlla la xaraab di këram. Jigéen ju làkkul ngërëmal boroom këram, lum topp topp Yàlla la xaraab di këram. Tabal ci jaam bu toppatul boroomam, lum jaamu jaamu Yàlla ñee moroomam. Tabal ci ab jullit bu ñaawul lammiñ, di saaga nit sàmm di dur ak i giñ. Tobal ca doom joo xam ne tëkkuñ yaayam, lum bari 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 diine ñooyam. Limal ku ñëw diggante ñaaru xarnu, te àndul ak kenn ba faatu dawnu. Yéefar bu faatu ci rawam ti tuubagul, Limaale nañ ko teengu dub soo bëggul. Tubtuloo min jumlati saqaayiri mal kabbaayiri wa min lamaayiri. Yàlla Yàlla suturaal ci dunya, jéggal nu bàkkaar yi di far yu bon ye. Te bum ñu wuññu lu ñu def ci sa yaat, mbaa ñu def far gu wate asamaan. Ci darajay Seex Bamba may sunu yaakaar ak darajay Rasuluna kay Muxtaar. Sala alayhi laahu bi salaami wal aali wa sahbi lahlaami. Waraliyallahu anil qadiimi ma talaami saati bil maxduumi. Waa balaaw bi li Muusa ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa. Te Yàlla may képp ku jàng wuy wi mbaati mu déglu ko nu ànd ak xeet wi. Ànd ak Rasulullahi fil jannaati keroog bi su dekke ba bil minnaati. Fa daxulul jannati min xayri hisaab. 70,000 wa yulaayibul hisaab. Ay kullu alfan maa awoo 70,000 kasaalika yulaafoona. Déglul ma wax la bés ba Yàllay dekkel ruuy bi ndef yépp ku nekkee sargal. Yow ma yebuur Yàlla lim ci Alxuraan benn ku manki junni bés bi lee daan. Yow ma yakunu naasu kal faraasi moom lañu mujj bul fa gis farañse. Mooy bés bu ruuyey dekki mel ni ay hër yu bàq tooy mbaati bi bët bu wër kër. Waa meena xalqi yubaasuuna waxta sa baay summa yusiroona. Keroog la Yàlla di digal Asrafil mu dellu wal buftu bu ruuye jóg teel. Bambaani waxtu suba la ñuy dekkal fanganu ñépp a jóg ba woo ci armal. Te loolu Seex Bamba ko wax ci téere, ma wolofal ko ndax di leen laa biire. Te loolu Seex Bamba ko wax ci téere, ma wolofal ko ndax di leen laa biire. Téere ba mooy mun laa yinu suddoori, bokkeewul ak mun na wiru suddoori. Xëyee ca wàmmeel ya, taxaw yowmal xiyaam, ci digg njolloor si tubaar ngi yembu saam. Ca tàkkusaan ñu taxawal balaas ya, di peesi jëf ya gaaya toog palaas ya. Sàppe ya def 100 sàppeek nit, ti gën a yaa dunyaa ci soo koy natt. Waxtu timis malaaka jox leen téere ya, ku nekk jàng la nga def fa seere ya. Nit ak jinne malaaka ñépp a teew na, ku fa torox kiroo sa gàcce siiw na. Ñu rëg-rëgal ñépp ca waxtu geege, jami siraat lëndëm ga tar ak sori ga. Fongi siraat yaa gën a rëngi-rëngi, te gën a tàng gën a dëng-dëngi. Day mbase tey juuye di bankuy talli, te gën a ñaaw jaasi ku laal mu lalli. Buur ñori suuf yépp taxañ leen der, ngëp ca loxol ca mooy la gërbal yéefar. Buur ñori suuf yépp taxañ leen ni der, ngëp ca loxol ca mooy la gërbal yéefar. Buur ñori suuf yépp taxañ leen ni der, ngëp ca loxol ca mooy la gërbal yéefar. Ngëp asamaaw ya ca loxol ndeyjoor ba, ku nekk naaw di jéem a làqu buur ba. Ku nekk toog ci kaw jëfam di jëf-jëfi, di naaw di wii ñali di tàkkey jëf-jëfi. Teeraay naa di yey ba dem ci naare, mbarin ya far surax ba dem niiraani. Naari di las lasi ba dem xiyaama, taxaw fa junni at di sax ndanjaama. Ruu ya ko weddi woon suuf jaanama ak sayiir lañ jaari. Bu dul ko nag naafiq yi rambaaje, yawmal qiyaam kenn du fa dem bay naaje. Bu dul ko nag naafiq yi rambaaje, yawmal qiyaam kenn du fa dem bay naaje. Bu dul ko nag naafiq yi rambaaje, yawmal qiyaam kenn du fa dem bay naaje. Yawmal qiyaam waxuma fi xibaaram. Kon woyi ma daal junni kër Yàllaay lim. Bur Yàlla ne ku julliwul dem sawara, jàngal ma maa salakakum fi saxara. Ma wax la wax ja Bamba wax waa naari, ci booba téere kër yi lil kuffaari. Amma jahannamu mahattallaahi, fa awwalul abwaabi tub yàllaahi. Dahrul usaati min sawil imaani, fi asil lummati fil asmaani. Seex Bamba ne seen kër yi day juróom yaar, misaal mu moo di suuf yi mat juróom yaar. Jaanamaay kër ga ca kaw day gent, bés bu ñu ram moo ña fa newoon ñu gont. Seex Bamba ne annaanu yaa ma naanu mooy seenu jooyin.
Ngir ga woo Rahmaanu waylun lahu min maliki niiraani mooy seen jawaab li feeg ba ñuy saawaani. Amaa sayira fa wali nasaara uttama tooy daarul yahud di naara. Kërug sayir ga mooy kërug nasaara uttama tooy kërug yahud jiyaara. Ñalee nga naa leen xalabat allayna, ñalee nga naa yaa rabbana axrijna. Maaliku niiraane nga naa leen waylun min kulli affaakin asiimin ablun. Amaala saaba xiira li rajiimi wa jundoonu asubirriimi. Keroog la saage mooy kërug saytaane, ci lay dëkkal gaayam yi daa duxaani. Falaa tuluumuuni waluumu lay wax waa naari bés bu nekk kër gi lee wex. Gaa yaa nga naa ko rabbana salamna anfusina, ku nekk naa gëlëm naa. Jawaabum waylun li kulli ummasa min maalikin niiraani boole ki fese. Xaamisa saxru daaru sabbayin, saadisa al jahimi daarul musrikin. Këru juróomeel ga la tuddee saxara, angale yaa ko moom di njindi sawara. Asaaba naarim yetti dis ataasar ñooy seeni dëkkandoo di fonki liw sawar. Léeg-léeg ñu naa leen rabbana axrijna, yiisaa ñu naa leen rabbana ajirna. Jawaabu min malikin fa waylun lil musrikiina abadan wa bawlun. Toggere ngeen ngir duudu leen fi génne, lu bëdu suuf gente ku leen di génne. Këru juróom benneel ga mooy jahiimi, ñeel na ñiy jaamuy xiram ci réew mi. Yaa waylana, yaa waylana, yaa waylana mooy seenu jooyin bés bu nekk ña nga naa. Jawaabuhum waylun badaalil xaasiya quluubuhum min sigri rabbin aaliya. Saabi waa daar tasamma aawiya dahrul munaafiqiina naaran aamiya. Fa kullu man daxaloo laa yaxriju li abadil abaadi is laa taxriju. Këru juróom ñaareel ga moo di aawiya, naafiq yaa koy dëkke ak seen aawiya. Ma nga ci suuf li suuf li mbooleem kër ya du gent mukk ku ci dem raw bari ya. Yónneen ya ak sahaaba yaa xejjam ya, kenn du cër mujj di ñooy xajam ya. Mina niiraane te boole noon Seex Bamba fil jinaani. Ma dara wax la waxi Sayxi Bamba la mu xibaar ca Mustafa yónneen ba. Keroog sum dekkel ba ñéppay xaajaloo def ñaaru xaaju yi bindee fi faataloo. Jullit ya gëm ànd ak Rasulullahi, yéefar ya daar Iblis ni lis lillahi. Jullit ya gëm ànd ak Rasulullahi, yéefar ya daar Iblis ni lis lillahi. Jullit ya gëm ànd ak Rasulullahi, yéefar ya daar Iblis ni lis lillahi. Njool Màkka dal di sàkk jëm jinaani, Iblis dal di sàkk jëm niiraani. Loolaay fariixun jamunaa fil jannati, jàngal fayiirun fi sahiiri sunnati. Safaatul kibra ramoo mu mag ma keroog la koy ramu ni xayril umma. Ramu ye njool Màkka di ramu xeet wa, ma ne fu ko misaal ci yenn xeet ya. Bur Yàlla dàpp mbooloo ma jëm niiraani, saq ci ñett saq jox ji naani. Ca loxolam saxe ñi suuf ak asamaaw, ci xeetu yónnen ba àjjana ne waaw. Alhamdulillahi alal adnaani, ñii ñàkk ngab du banu dem niiraani. Bur Yàlla ramu loo ko kem rànjami suuf ak ñax yi ak xobi garab yi ne fi suuf. Mu dellu ramu loo ko kem kawar yi ak no yi ak taw yi ñu taw wa biddi yi. Mu ramu leen, mu dellu ramu loo ko libu malaaka yi malakoot ak mulku. Ñey sanke asaabil yamiini parasol yu weex yu sooli ñuy dëppoo dum kurasal. Kànga ne asaabi su maali raaya yu xonq yi tàkk li ñuy jox gaaya. Na rasul yi dekke yawmal xiyaamati kesa njool Mbàkke. Seex Bamba ne buy dekki deesu koy saab. Moom Mustafa saaba yaay anta di jàpp. Wax na ni yansuru ni maali saab xalfa nabiyal Mustafa bila hisaab. Sakartu ala firaaxil hisaab wa jahli kulliyati xayrati saab. Bamba ko wax jàng sabul laaj baada du koy tere palantu Bambaay waada. Jibril da koy yéema Ko yaa Rasuulu wal ba digul nelaw yi dañ laa wuulu. Jibriilu dellu naa ko yaa Muhammadu, jógal dajeeg sa xeer wi tey fa samadu. Yëgal ne Asraafiila wal na bufta ba, muqarrabiina yaa ngi nii naa marhaba. Jibriilu daldi andi alburaaxi, naa ko waral alal waral alal nifaaxi. Jibriilu daldi andi alburaaxi, naa ko waral waral alal nifaaxi. Mu ne ko tey bégal ma mbaate du ma war. Mu ne ko loo bëgg nu def mu door a war. Keroog la xayrul xalqi war ci alburaax, firi li waawu lam di daldi ne ma baax. Parasalam njool Makka moom lay tiimale, xeetam yi yépp a jaari bayti yooyele. Jibriilu, Mikaayilu, Asraafiilu ñooy sant njool Makka ni Asraayilu. Rilwaanu koy andil yëre aljanna, Jibril solal ko ko mu mel ni janna. Malaaka yaak sahaaba yaak xejjam ya waajal ko ba mu ni sukk moo waa janna. Moo ga Aadama ak Nuuhin wa Ibrahima, Muusa wa Iisa ak ña gën fa réew ma. Ku nekk yor sa parasol war saw fas, ñu sank njool Makka ak Buraax ki lee fes. Njool Makka dal di fab liwaawul amdi, tiimale yónneen yépp yendal jundi. 100,000 parasol moo ne ci biir ak seeni yónneen ak malaaka ya di leer. Njool Makka dal fab liwaawul siddiqi jox Sayyidina Ababakar mu saqi. Ku mos a jébbaluy murit tey saadex, ànd ak Ababakar di wéy di doo dox. Ñu jox ko caabi kër yi lil jinaani, muy tijji kër ya foofu moom rilwaani. Mu daal di wéy doxali xayrul xalqi, ñëwoon ci aljanna di bindi soqi. Balaas ya ñuy peese mu jox Sayidina Omar ku saw yiw wat mu yóbbu àjjana. Bu yiw wa agaay way mee adunaana, rammu la yóbbu haari jox ji naana. Parasola tabe ñu jox ko Usmaan, tabe dal di sàqi ànd ak Usmaan. Ñu dal di war wi jaari déegu Kawsara, njool Makka jox ko déeg ba lii du kasara. Ku naan ca ndox ma Seydina Usmaana moo la ko nandal kaase mooy Qur'aana. Kaara julli ñépp def ixwaana, noonu nga jeex keroog ñu wéy ji naana. Kaara julli ñépp def ixwaana, noonu nga jeex keroog ñu wéy ji naana. Su ca bawoo mu deqi jëm ji naani, daarul jalaali mooy këru Usmaani. Parasolab gaay si ca Badara ak gaay daa jihaar, ñu jox ko ay dara. Sayyiduna Aliyu dal di sàqi, ànd ak ñi faatu woon Badar ñi dàqi. Njool Makka dal di ko yebal buntub siraat, ku dikka moo lay jàll lii doy naa xalaat. Ku ñu xalawaa jéggal mu dal lay jéggil, ngeen ànd wi aljanna la jekkil. Parasolab dëddu adduniyaa faddu, aboo sëril xafaar yoo koy gaddu. Ku dëddu woon addina fii lasmaani, tàbbi ca biir ngeen dal dem jinaani. Parasolab gaay dur Qur'aana, ñu joxu bay doomi kaat kanaana. Ku mos di jàng mbaa nga mos di jàngale, tàbbi ci biir ngeen dem jinaani langale. Ñu daal di faa parasolab wuy nodd ya, jox ko Bilaal, mu daal di woo way madd ya. Ku mos a nodd daal di teew fa saasa, jàkk ya di gaal ñu di mool fa saasa. Ku mos a julli jàkk daal di dugg, ngeen daal di jaar aljanna daal di dëkk. Wuy na deeni jaari fi daarul jalaal, ñoo sab yaa ak yónneen ya ñooy bokk jamaal. Wuy julli yaa ngi jàll jëm Daaru Salaam, mooy kër gi leen buur di xarama salaam. Wuy julli yaa ngi jàll jëm Daaru Salaam, mooy kër gi leen buur di xarama salaam. Parasala kuñ mosore yi caakooñ, Sayyiduna Useynu gàddu koy muuñ. Kuñ mosa buum walla ñu tooñ la rey la, tabbi ci biir Useynu walla Yàlla. Ngeen daal di tabbi jànnatal firdawsi, daal di janoo xéewal yéppay daw si. Boo ko gëmu jàngal ma yow ma naddahoo kullu unnaasi bi imaamihim fahum. Siiwee njool Makka daal di woolu Rilwaan, moom de aljana muy xoolu. Ñu daal di woolu gaay daal jiital, wali yaa julli di ñoom lay jiital.
Ma wax la wax ji Bamba wax ci téere ba, konte ngi liggéeyal ko bu fekkee teeru ba. Ma wax la wax ji Bamba wax ci téere ba, konte ngi liggéeyal ko bu fekkee teeru ba. Waxiila ina lara yawmul baari walu riba asraatu fawqa naari. Wa kaabadal waraa jawaawal qumma naada munaadi ayna ahlul qimma. Li awliyaay fajaabu ajmain wa yoomiroona lil jinaani musriin. Ñu daal ñu daal liggéey ngir Yàlla, ñu daal di dawlu Mustafa fa Yàlla. Malaaka jóg na ay naalul falli, ña daa defante ay ngene bay fayli. Ku daa ñu jéggal la, ku mer ñu neexal, ku doon ñu jokk la, ku xam ñu feexal. Ñépp ni billa daal di teew fa saasa, mu daal ni Rilwaan yóbbu leen Firdawsa. Malaaka jóg ne ayna ahlu sabri, ña daa saxoo muñ, ayna ahlul faqri. Ña boole woon nattu ya ak balaaya, tey topp Yàlla baariwul baraaya. Ña fa di waa daal di fekki Rilwaan, teggi malaaka ma di wéy tabbi jinaan. Mu dellu jóg ne ayna ahlul hubbi, ña sopp buur soppante farli rabbi. Ñépp ne billa daal di wéy jinaani, rombuy malaaka rombu fab Rilwaani. Dellu na ayna mutasaawiroona, ñi daa siyaarente bés ngir diina, di joxe seen alal ju lew ngir Yàlla ak Mustafa al Muxtaari tey ma fay la. Ñépp ne seen taxaw te mel ni Yuusufa, ànd ak malaaka mu rafet ni Yuusufa. Malaaka maa ñëw na Rasulullaahi, bur Yàlla ne ñu wi jinaani laahi. Njool Màkka jóg ne ayna jundullaahi alxaaribiina, ayna ahlullaahi. Dellu na ayna anbiyaaullaahi wa ayna asaabi rijaalullaahi. Dellu na ayna awliyaaullaahi, ña daa yenuy natt li waj illaahi. Ñaamana dewa dellu yey ginaane naa fekk yaa ji yéefare mag niiraani. Muy sànni ferñeent yu doomi njembi bis fararil kel xasri gaayi jambi. Ronga ñi gaayi sopp Yàlla bay jooy la ñii li jafa war a xal ya far sooy. Njool Màkka daal di ne barim ne danka ci Alburaax ñu war ku gaayi ñaan paas. Jibriilu Mikaayilu Asraafiilu dellu ko santu mel ni Asraayilu. Na gaaye wuute, na la kër ya wuute, na jëf ya wuute, na la paas ya wuute. Na gaaye wuute, na la kër ya wuute, na jëf ya wuute, na la paas ya wuute. Na gaaye wuute, na la kër ya wuute, na jëf ya wuute, na la paas ya wuute. Na gaaye wuute, na la kër ya wuute, na jëf ya wuute, na la paas ya wuute. Jibriilu daal di fab li waawul lambi tiimale Mustafa mu ànd ak jundi. Bu daay ba jëm kaw mën na fukki addina, kem yaatuwaay ba di juróomi addina. Ànd ak malaaka yépp ak yónneen ya, ñépp nga ànd ak moom, ñu yanni yan ya. Mu daal di jaar fa ñii lijjantee jëf ya, taxawu leen ñu peese baaxal fooya. Mu daal di wéy ñu sàqi naani Kawsara, kaasam ya mooy li mu biddiw yu uxbira, ku dul ñoñam du naan ci déegub Kawsara, Yàllaa ko jagleel Mustafa du kasara. Yoneen yi ñépp ak seeni xeet di naani ci seeni déeg, ku mandi wii ji naani. Bur Yàlla daal di woo gëléem ak saaliwu, juuxale naan ba gaaya naan ba kaalawu. Mu daal di wéy siraat, ñu daal di jéggi, kal barxi moo raw melax kuy jéggi. Mu daal di wéy siraat, ñu daal di jéggi, kal barxi moo raw melax kuy jéggi. Mooy njëkk jéggi moo ñam ci xar baax, siraat dafay banku, ñu wéy ñi lee baax. Isa di Ruuhullaahi daal di jéggi, moo xeedo nun Yàlla du yaar dun laggi. Musa kalaamullaahi daal di jéggi, moo gaaw nitam Aadama duura jéggi. Maam sunu Ibrahima daal di jéggi, noowun la xeetu mu di mujj jéggi.
Fonki siraat ya banku woon ngir yónneen delloo ti talli toll ni mil yu yàggoon. Siraat bu daay ba mën na 300 ci junni, soo yéegee ci kaw da ngay miir. Isaa da ngay yéeg, Yàlla saa ngay wàcc, Isaa da ngay bafu ba doon na tàcc. Ponk mi lim nañ ko mu mat juróom yaar, te ëpp suuf ak asamaaw juróom yaar. Foo jawaree gànnaar am malaaka muy laaj ba xam jullit nga am yéefar nga. Soo dee jullit mu baa nga wey jinaani, soo dee leneen waññeeku jëm niiraani. Yaxoodu Ahmadu ilaa jamaate te abi waa qadam maalunaati. Njool Makka dellu wër ilal jinaani, jaarunte aljana ñu wooril waani. Sayyiduna Ababakar Sadiixu benn ba sara xolle keroog ba yuuxu. Jibriilu ak àndam ya wooril waana, ñii tàbbi kër ya di defar jinaana. Jigéen wuurul ay ni ñoo lay teeru, ñii ubbi seen buntu yi afal di feeru. Ku ne ñu jox la bongu yaa di saw tur, ci kaw yebal la fa sa kër muy tiitar. Te buntu kër gu nekk ay malaaka ñoo fay taxaw di teeru naahu naaka. Bindu turam taf ko ci buntu kër ga, ca xalima bur Yàlla sargal ñëw ga. Salaamun aleykum bima sabartum, malaaka yaa leen koy nuyoo li lay ndam. Aleykum salaamu bismillahi mooy seen jawaab alhamdulillahi. Alhamdulillahi lazi sadaxana la xeetu Mustafa di tabbi àjjana. Déglu ma wax la kër yi fil jamaati man na juróom yett di duñ garaabe. Ku xam ma tabbi kër yi fil jinaani, doo génn, doo seetaane, doo ñeetaane, doo wopp, doo ñàkk di du doo faatu. Fal ga du folli kooti noo ke yaatu. Doo wopp, doo ñàkk di du doo faatu. Fal ga du folli kooti noo ke yaatu. Doo wopp, doo ñàkk di du doo faatu. Fal ga du folli kooti noo ke yaatu. Loo xam ne Seex Bamba ko wax laay wolofal, ngeen xam ne Yàlla moo di buur bu mën a fal. Addu samaaniyata lil abwaabi min duunatin aylan bilartiyaabi awwatuha summatuha daarul jalaal qusuuriha ahsanu min kulli jamaal. Daarul jalaali moo di kër gu mag, moo gën a taaru gépp kër ni mag. Njëndeem ya ak taaxam ya ak meloom wa mënee fu koo misaal xajul ca woy wa. Wurusu jawhar lañu daan yaaroom ya, lu lu wal marjaanu mooy kenoom ya. Moo gën a leer armol bu yor ab seetu, ñu bala foŋ ca xaalisu yaaxootu. Dangaa jamoon sug yuqa ngir leer ay ba aras di jaay kirlu yàgg yónnent ba. Jaay aras ak sidratu kursiyu ñooy safi sàndarma fa kër waliyu. Udxuluha bisalaamin saalika yawmal xuloodi moon yokku naalika. Kutiba laa ilaha illa Allahu Muhammadun arsalahu lillahu bi kulli baabin ma min al abwaabi bi qalamil qudrati an buwaabi. Bamba ne laa ilaha illa Allahu Muhammadun arsalahu lillahu lañ bind wunti kër ya ak turi boroom ci xalima bur Yàlla mooy mbindum loxoom. Bi qalamil qudrati wal iraada wal ilmi wal ayaati wal ifaada wa hiya xiila dahra lambiyaay wal mursaliina maa lawliyaay. Udxuluha maa saalihiina kasaaw kaaw bahru aarifiina. Daaru jaari moo di kër yónneen yaa ak gaayu baax yi tabi woon ca duniyaa. Ak gaayu daa jaar ba far ca faatu. Ak saalihiina yéen ak ñépp yaatu. Ñi ubbi seen buntu yi afal duñ waade. Duñ tëju, duñ dàqi, duñ yor caabi. Seex Bamba ne ñi lay dëkk ak Rasuul. Daarul jalaal ñii la Yàlla wuulu. Seex Bamba ne ñi lay dëkk ak Rasuul. Daarul jalaali ñii la Yàlla wuulu. Déglul ma wax la fii kurub ñaareel ga, ndaxte nga jéem fekk seen teraanga. Saani du tuyoori xul Daaru Salaam.
Wa hiya min yaaquutatan bila malaam. Daaru li kulli man yusallim mumila wa yuhsinin ullaha aylan musjala. Daaru Salaam moo di këru ñaareel ga, wurusu yaaqoot lañu dam yaa suuf ga, wurusu marjaan fondamang ruumam ya, mu ne bu ko misaal bi liñ jëndeem ya. Kaala yaam Daaru Salaam fil janna, ma ne su ko seefar filim day sonna. Kaala yaam Daaru Salaam fil janna, ma ne su ko seefar filim day sonn. Moo di këru ñuy julli julli juróom, tey jàpp tey sangu te gëm sunu Boroom. Déglul ma wax la fii këru ñetteel ga, ak gaay koy dëkkee nga seeti kër ga. Saalisuhaa jannatu mahwal xalqi, wa hiya min sabarjadin bil haqqi. Daaru li kulli man yusakki maala biti bi nafsi furum alaala. Neel jannatul mahwaay këru ñetteel ga, sabarjad ak yaaquutu lal daaroom ga. Kenoom ya xaalis la bu weex aqiiqa, moo fa ndamang taaxami laa ariixa. Péeyam ya ak garab ya ak yolam ya, njëndi ci kaw njëndim la ak xeewal ya. Moo di këru ñuy asakaal seen mbay ma ak seen alal, tey jël lu lew ngir war ma. Moo di këru ñuy asakaal seen mbay ma ak seen alal, tey jël lu lew ngir war ma. Jannaatu xuldin raabuwul jinaani, wa hiya min aqiiqatin marjaani. Daaru liman yaamuru bil mahruufi yanhaa anil munkari yaa mahruufi. Ndax jannatul xuldi këru ñeneenteel, aqiiqatoog marjaan lañ def ay tool, kenooy aqiiqa ak i njëndi xaalis lañ dëkk beeñ bi di melax naa nes nes. Ñooy di laaw yiw di def mooy Yàlla, ñooy dekki xul di xëy di xool ca Yàlla. Ñooy dégg laaw yiw di def mooy Yàlla, ñooy dëkki xul di xëy di xool ca Yàlla. Daxuluha bi salaamin aaminiin, la ñuy nuyoog Yàlla, mu naa leen xaalidiin. Déglul ma wax la fii këru juróomeel, kër lu gu foor faw xatraayu bàmmeel. Xaamisuhaa qul jannatul na'iimi min fillatin baylaaha yaa amiimi. Daaru li kulli man nahaa anil awaa bi nafsi wa sahawaati wantawa. Daaru na'iimi mooy këru juróomeel, xaalis bu weex te du ko der ñu ngay mool, xaalis la ñuy mool. Seen beton wurus la, woy rëmbërëm bi njëndi yaa nga wër la. Tabax ci koo tabax ba muy junni taax, machine da lay yegg nga yegg naa faax. Jigéenu wurul ay ni ñoo lay teeru, ci furusin marfuwatin ngay fiiru. Moo di këru képp ku jaay adduniya, jëndee ko laaxira te teet yu bon ya. Jàngal salaamun aleykum tibtum fadxuluhaa xaalidiina ñoo ko am. Xaamisuhaa jannatul firdawsi min sahabin ahmaru doona labsi. Yaskunuhaa jaabi wal mutaamiroon bi amri diin rabbina al mutaamiroon. Ne aljanaay firdawsi moo jar dawsi, moo leen juróom benneel, na ngeen ko wuy si. Wurusu xonqa coy lañu ko dam ya, sooy ak hariira lañu def ay son ya. Salaamun aleykum bi kulli waxtin wa saahatin mi ndox la xii way soti. Firdawsi mooy këru ñu daan Makka ngir Yàlla umra jaari kër njool mag. Ne Makka taak Madinatul Munawwara, gënale Firdawsi kawi munawwara. Saadi wa jannaatu adnin tajri min tahtiha al-anhaaru asbil xamari min durratin baydaa'i kal aqmaari dahrul mujaahidiina lil kuffaari. Këru juróom ñaareel ga mooy jannaatu adnin njëndi yaake yaatu. Wurusu durra lañu ko door ban daj ak xaalisab gal buy melax wuuteeg doj. Perong yi day sap weer weer yu tegaloo, mel ni ay jant yu fenk dajaloo. Leeram nga gëndoo ak haras kursi yu yeneen di yul yi wal fa kër waliyu. Ñoll ak lem ak soow mu ñu tuddee mbaanik ak ndox mu neex te doo fa sàmmi naa ndik. Jaadu adamin mooy groupe jàmbaar ya, ña daa jihaar di fetalanteeg noon ya. Ba xaar sayid ba faat lii wun nay ni wala Badar ba Karbala ak Useyni. Wala jihaar ju mën a doon ngir Yàlla, te bu meree xuloo di xeex ngir Yàlla. Wala jihaar ju mën a doon ngir Yàlla, te bu meree xuloo di xeex ngir Yàlla.
Udxulul jannata lañ leen teeroo, antum wa aswaajukum hóoruñ réeroo. Alhamdulillahi la si addina mooy seenu santiin, kenn melum ni deena. Daarul xaraari saaminu duyoori min sahabin ahmuru fi xusuuri daaru li kulli man yaqulu tirfa anil maharimi uhibbu tirfa wa aflalil xayraati mislil birri lil walidayni wa bi kasfi lurri. Daarul xaraari mooy juróom yatteeli këri jinaan ye bo jamoŋ lañ muule. Wurusu xonqa coy ya lañu ko taaxe, aqiiqatu ak marjaanu lañ ko raaxe. Njéndéem ya ak lalam ya ak ëttam ya mu neefu koo misaal mi ndeef koo goom ya. Alwuuru wal wildaanu ñoo lay teeru, ñu naa ku looma wasra boo ngay fiiru. Caayu rahmateegi aynu nihmate eewal yewal wali di tabbi jannati. Alhamdulillahi la si asaban mooy seenu santiin, kenn du dur sakkaadem. Alhamdulillahi la si asaban mooy seenu santiin, kenn du dur sakkaadem. Daarul xaraari mooy këru ñuy muuru tey suumu doñ xool la orom duñ buuru. Daarul xaraari mooy këru ñuy muuru tey suumu duñ xool lu araam duñ buuru. Ñoo fay dëkk ñey topp seeni wajur ak jaamu seen borom ngërëm ngir faj lor. Loolu lanu Bàmba wax ci boobee téere, ma wolofal ko ndax mu def ma seere. Fal anbiyaa rusli wal asaabu taxta liwaawul amdi laa tartaabu maha rasulullahi musrihiina illaa jinaanillaahi ajmahiina. Garaama waa àjjana tabbi àjjana, waa naari tabbi naari, mbir ya wuute na. Garaama waa àjjana tabbi àjjana, waa naari tabbi naari, mbir ya wuute na. Gaayi naari yaa nga naa ku deewoon noppalu, mbaate nga xam ceb nit këriñ kon nga falu. Lahum kilaabun wa lahum aqaaribu mislal bixaali wa lahum ajaayibu butoonuhum sakkanaal ataaribu wal kullu minhum min sadiidin saaribu. Yaxribu ahlu naar li niiraani min xawfi inna kullama asmaani. Sabbaani yaa nga leen di xiir seen xaj ya, seen sell yaar wi gobar raw xeej ya. Xaj yaa nga tol ni bax la mbaa fey njama la, jiidi di saf gëléemi bux tey kama la. Seen fett yaa raw fett guñ fi tooke, 40 at lay war waray saf tooke. 40 at ci àddunaay mennum at, ci ati laaxirati ci 1000 at. Ma dafa dellu wax la waa ji naane ahaasana Allahu mina niiraani. Waa àjjana nga naa mu xam nga àddina. Mu ne ko man wuuruma waaye dégg naa gaawu la ñuy xëy ànd wër ji naana war naari guur yi huur ak wildaana. Ñeppay rujux rujux yi yor junjung ya. Jibril wooril waan mu tijji kër ya. Taajul kiraami lay defoo war alburaax. Rilwaanu bil ko fu ko neex mu ne saraax. Yónneen yi yépp war te seeni alburaax. Bayo bu yaatu gaay wàcce na fa faax. Seex Bamba ne gaaw la ñuy sangoo ke naan te ndox mu ñuul ma huuru teew ak wildaan. Seex Bamba ne gaaw la ñuy sangoo ke naan te ndox mu ñuul ma huuru teew ak wildaan. Maanaa si yasraboona yawma sabti min naari maahi jannatan fil bayti. 5500 ci uuru ay nii gungi kenn muy luur. Keroog 8000 ak lu topp jigéenu àddina ñoo lay topp. Ku nekk yor junni bi junni wëkke neeg, ñii di la nandal di la sënk fa sa neeg. Kafaage yasraboona